Ngi tudd Kati Tendeng, dëkk HLM Grand Yoff. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit yëpp, di nuyu suñu mbokk musulman yi, di nuyu ñëpp daal, bàyyuma kenn. Waaw, boo gisee ren duñ defar ngalax, à cause coronavirus bi moo tax, nga xamante ni moo lëmbee àddina bi yëpp, ba ren mënuñu préparer ngalax bi. Nga xam ni suñu xarit yëpp ak suñu mbokku jullit yi ñu ngi doon xaar ngalax bi, mais bu duñ sañoon moom vraiment day am ak préparation bi nga xamante ni moom lañu yàgg def, mais à cause feebar bi moo tax ren mënuñu préparer ngalax bi.
Tout d'abord dañuy sant Yàlla, parce que comme avec nu mu tudd, temps de carême bu ñu nekk, surtout ak semaine sainte bii nii, donc ñu ngi def ñun lu ñu mën pour nekk ci prière, parce que tamit loolu la ñuy gën a laaj ci semaine bii nii.
Waaw, gis nga de, daaw ak ren moom wuute nañ, ndax problème mu feebar yi moo tax. Instant yi client yi ko wax mu ne feebar bi, feebar bi, feebar bi moo tax, xam nga mënuñoo def ngalax tey ren.
Du ñàkk defar ngalax bi, du suñ coobare. Bu ñu sañoon dañuy defar ngalax, mais feebar bi moo tax. Suñu xarit yëpp seen xel yi ñu ngi ci ngalax bi. Man chaque jour sama xarit yi woo ma di ma laajte ngalax, man leen ren duñ defar ngalax, mais bon, dinañ defar tuuti juste pour fii nii rek, mais mënuñu maye parce que dañ ko interdit, moo tax suñu kilifa évêque bi moo ko interdit, pape bi.
Waaw, donc côté boobu noonu, surtout côté ngalax bi, donc c'était en fait un partage entre famille, entre amis, entre parents, dëkkandoo yi et tout. Donc ñu ngi ko doon def muy neex trop. Dëgg la ne ren dina changer lu bari, parce que tamit suñu mbokku musulman yi dañ leen doon jox, ñoom ñu ñuy jox. Donc côté boobu noonu peut-être mooy gën a indi couac, parce que lan ñenn ñi duñ ko mën a gisee noonu. Mais boo xoolee ba xool tamit, comme ni ma ko waxee sànq, c'est pour une bonne cause, parce que lan côté corona bi tamit, nañu waxante dëgg rek, ku nekk xelam mun na ñaaw. Waaw, mun nga defal ngalax tey, nit yi gisee ko neneen. Waaw, comme église bay ne bu ñu defar ngalax rek moo tax ñëpp ne duñ ko def quoi, waaw.
Ah, xam nga rek, sant Yàlla rek, parce que affaire bi moom Yàlla moom moo ko xaw a dogal quoi. Xam nga, yaa ma koy xam, parce que suñ demee ba événement bi ñëw, Yàlla dogalee ko nii, moom mënu ci dara quoi. Xam nga, Yàlla moom mooy dogal lépp quoi. Waaye day ñaan rek Yàlla jóge ko fii quoi. Xam nga, yaa ma gën a xam, parce que lii moom su nekkoon lu ñuy war a dindi léegi dañ koy dindi quoi.
Non, instant yi moom ren moom vraiment benn client ñëwul pour wax problème ngalax quoi, ndax boo waxee mu ne feebar bi, feebar bi. Waaw, loolu moo tax ngalax amul ren moom vraiment.
Waaw, tant que y a une compréhension rek, amul problème. Mais c'est par la communication tamit que au moins nous on pourra en fait divulguer un message. Mooy lan? D'abord nañu set, d'abord nañu féete tamit Pâques ci jàmm quoi, parce que tamit lépp lu amul jàmm baaxul, waaw.
Ñoo ngi leen di ñaan daal ñu jéggal ñu ren. Bu ñu sañoon day am. Xam nga daaw defoon nañ ko mu neex, xalaatuñu woon ren dinañ toog ba duñ defar ngalax. Lépp suñu borom la. Léegi ñu ngi leen di ñaan ñu jéggal ñu ko ba beneen yoon, incha Allah ñu defar ngalax, mooy dàq sax bu ren bii nii.
Bon, juste dire à mes familles, que ça soit la famille musulmane, que ça soit la famille catholique, une très bonne fête de Pâques ci jàmm. Tamit ñuy ñaan Yàlla tamit corona bi mun fi jóge, parce que tamit boo xoolee en ce moment là lépp la stoppé, waaw.